Caaxaane doo ko caaxaane te doo nangu kenn du ko caaxaane. Tey nga dégg comme xàmmee nañ ko en tout cas ci tarixa bi, muy def ay jàng yu am solo.
Waaw, mais xam nga nag, avant tout dañu war a xam kan la ñu amal affaire. Mooy Iblis arrajim. Moom mooy manipuler nit ñi ñu nekk ci kenn ku nekk daf lay jengloo. Maanaam képp koo xam ne moo xam journaliste nga wala ngay musicien wala ngay koo xam ne ay nit dañu lay topp, cible ñooñu nga. Mu des yow, est-ce que da nga nangu loolu? Ndax am nga jomi xam ban responsabilité nga am ñu lay tudd di tudd sëñ bi, wala di la tudd di tudd xasida yi, wala ñu di la tudd di tudd Sénégal, nga nekk musicien, nekk influenceur, wala nga doon mbër, ñu lay tudd, nga am ay supporters, ay nit mën a ñëw jaar ci yow ngir mën a yàqal réew mi. Loolu côté boobu lañ ko war a jàngate kenn ku nekk. Maa ngi koy wax ak kii sànq, ma koy wan boo xam ne depuis 2019, koo xam ne moi-même nekkoon naa ci victime comme niñ la daan def, parce que boobu foo ko jooytoo tamit da ngay ñëw ay seeni ay kilifa, seen bàjjan yi nekkoon ci nguur gi ñëw jàppale leen, génne leen ci. Am na ci boo xam ne Babacar Mbuub laa ko yónnee, maa ngi koy défilé sànq di ko wan kay le 7 août 2019. Ma yónnee ko Babacar, mu sàkku ci man ne ma naa fexe ba ootal waa ji ci jamono boobu, parce que dañu soxla woon ay preuve ànd sàmm jikko yi. Mais bi ma commencé di jéem a fexe pour ootal ko ba muy jàpp confiance, saa yuy wax ak man sama xol a ngi mel noo xam ne dama mujj ne Babacar Mbuub, mu ne ah, ma ne ko waa ji bis bu ñëwoon kaso laa jëm, parce que na ma Yàlla baal, mais dama koy faat ba wutut pour wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay am. Am na ñu bëree bëri ñoo xam ne comme li nga xam ne xale 17 ans bi nga xam ne dañ koy def, xale 17 ans boobu rek war na may ku mel ne as mënatoo am lay. Xale 17 ans boobu nga xam ne moom lañ yar, nga xam ne bëggul ngóor jigéen comme sénégalais yëpp. Lan moo xew bi mu amee? Mooy dafa ñëw ootal ko, ànd ak i moromam, ay camarades de classe am, ñu ootal ko ba ci police. Dégg nga ko li xew barki démb. Kon problème bi mooy ay tagandaay moom waxi caaxaan la, ku bàyyi garab garab bala ay tayuma ko lii ak lii ak yëfi loolu mooy bon. Beneen bi mooy kaawu Pape Cheikh. Xam nga 2025 ñu ngi lay wax ne la bi mu jógee ci tournée boobu Amérique, xaw ma dem na daa faj ji ñëw def tous les plateaux presque. Pape Cheikh da nga ko mas a xalaata am émission mu ñëwal la, jékki-jékki rek mayandoo ñëpp, accordé ñëpp plateau, di wër fépp fu nekk mu dem, ndeke mi ngi jàllale message am. Faaw gars yi déglu dernier maanaam émission Pape Cheikh yooyu, boo ci delluwaatee, delluwaat ci Kader, ci ngay comprendre bi mu ko defee lan lañ la wax le 25 boobu, xaw ma 2025, pas plus tard, ay ci lan mois de février la, xaw ma su le vendredi 28 février laay jàpp su ma juumut. Fan la dem? Li ñuy wax ñu naan campus school, université Amadou Makhtar Mbow. Lan la fa doon dajale? Étudiants yi. Mu ne lan pour ñi nga xam ne dañu dépressif, ñi nga xam ne société bi daf leen di beddi. Moment boobu ñu ne la ci étudiants yooyu am na ci ñaar. Léegi lan la doon jéem a def ci xelu étudiants yooyu? Di leen détruire, di yàq seen vie, di leen jéem a dugal ci lu bon lii. Y avait une volonté manifeste.
Da nga jàpp ci mission la nekk.
Non, si yow am na kii bu la Adama Mbuub yónnee, ñu wan la comment la ñi nga xam ne tey ñooy góor jigéen ñi fexe ba récupérer xeexu lutte contre le sida pour mënan koo defloo li nga xam ne moom moo amoon sida bi ñu ko doon xeex VIH ci Sénégal ba fixé woon 2030. Sénégal defoon ci ay jéego yu rëy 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 ci depuis temps d'Abdoulaye Wade, nga xam ne amoon nañ sax une lettre de satisfaction bu kan bi nga xam ne mooy OMS, ba bay laaj Sénégal lan mooy secret. Abdoulaye Wade ne leen parce que fii dañu am ay kilifa diine comme yoonu murid, comme Tidiane, comme Xaadir, mais ba ci jàngu bi am ay valeur, suñu valeur ancestrale permettre ñu yenn yi. Mu ne looloo tax mbir mi faible fi, parce que boobu ñu ngi woon ci ay 0,1, ñuy xalaat na bu ñu demee ba 2030 maanaam mën naa doon zéro ci Sénégal. Ndekete ñun dañ ñoo teg bët te ngóor jigéen ñi boo leen xasee ba boole, maanaam affaire sida bi arme la ci ñoom pour di ko wàllante, nga xam ne ku dugg ci seen communauté doo ci mën a génnaat. Beneen bi mooy ñu impliqué ci nguur, parce que problème bi mooy dañuy fexe ba seen modus operandi mooy képp ku nekk nguur ñu fexe am say leitmotiv la ci jàppee nag def ko épée de Damoclès, nga xam ne doo leen laal. Pape Cheikh mii ñuy wax nii kañ la? 2019 yóbbu fi nit ci yoon koo xam ne yow sax yaa ko tooñ, wàllu ko jàngoro si yaat yi, moom mu ne dafa am lu ko naqari, jël say image yónnee ko ñaar ak ñett, nga osé dem yóbbu ko police. Moom Pape Cheikh, parce que xam na ne dara du ko fekk, parce que am na fa am na ay bàjjan ci nguur gi. Biñ ko enquêté, enquête Cheikh Diop lu mu wax?
Waaw, maa ko def, waaye ñu ne ko lu la ci xiir? Mu ne parce que daf ma wàll sida, daf ma sëyee ba noppi abandonné ma. Ñu ne ko vidéo yi foo ko jëlee? Mu ne leen Pape Cheikh moo ma ko yónnee, image yi. Pape Cheikh yaa ko yónnee comment? Mu ne leen waaw. Lu tax? Mu ne waaw, parce que dama ko doon yónnee di ko wan ne ko yow dong feebaroo, maanaam du yow rek yaa feebar. Lan la ko yónnee? Loolu ci commissariat mu jëpp fa. Loolu la ñuy wax GI, grande identité. Parce que kon alkaati boobu da koy wax kilifaam, kilifaam dem ba wax ko ministre de l'intérieur. Jamono boobu ku fa nekk ku dul Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye wax ko premier ministre, ndax du ko wax président Macky Sall. Comme li xew nii ci nguur gi, noonu la fa xewee woon. Kii teg conc, kii teg oom, kii teg tànk, Macky teg conc. Alors fii, est-ce que xam nga lii fu mu jógee? Une simple dénonciation. Parce que médecin yi leen di suivre, xam nga Ouzin, jàngoro sida yegg na foo xam ne maanaam VIH, science avancé na noo xam ne nit ki mën na koo am di sëy ak soxnaam wala ndaw si di sëy ak jëkkëram te doo ko ko wàll. Parce que dañ koy traité, maanaam moom la ñuy wax testé, traité, indétectible. Bu ñu la xasee traité, testé ba nga am ko, dañ koy traité. Traitement boobu moom la ñuy wax dañ lay jox ay antirétroviraux. Traitement boobu, mbaa xam nga ne lu mu néew néew néew, kenn ku am donga doomu jàngoro sida bu ci nekk, Sénégal mi ngi ñàkk ci yow 150 000, lu mu néew néew plus de 150 000 chaque weer. 30 comprimé la muy jeex weer. Loolu nag mooy tax doo ko mën a wàll sa partenaire bu dee diggante góor ak jigéen la. Lu dul nga jéem a jaar jigéen gi ci ginnaaw, nga xam foofu li ci Yàlla def moo doy waar. Li ñu def doomu jàngoro boobu ba mënut a développé wu. Mais au contraire, bu fekkee ne da ngaa dem di jëflante góor, du garantie boobu la lay joxe, daf la koy mën a jox. Léegi nag ku mel noonu nga xam ne am nga ko ba pare, ñu war a jëfandikoo seen kawas yeeg wala yooyu ñuy def baaxut lu kii, mais ñu bañ koo jëfandikoo di ko wàllante, parce que buñ la ko wàllee dootoo xas, dootoo mën a génn ci cercle bi. Moo tax kuñ fi testé, buñ la yóbbuloon 100, daanaka 99% yi wala 98% yi am nañ ko.
Mais ça, ci test boobu as dañu dégg ni il est positif, loolu aussi ndax bett na?
Da nga koy laaj Amad Ba, mais démb lañ, parce que man dama toog ak ay wàllu waa kër docteur koo xam ne daf ne ma carrément même ñi nga xam ne am nañu doomu jàngoro sida bi te du ñuy góor jigéen, dañuy musulu ci góor jigéen ñi. Nee na bu ñu doon ñëw di jëli parfois fii yenn séminaire yi ñuy am pour ñaax leen ci jàngoro wala yooyu, da ngay gis góor jigéen yi di leen jaay ak reewane, di leen jaay yi fi xamadi, naan leen man jeeg bi nangam nangam. Yaa des kàddu yoo xam doo ko sax bëgg di waxaat pour wax la. Waa ji ñuy wax Ousin Bërëng Bërigo, waa jooju nee na ma depuis 2014 2015 fekk na moom mu xam statut, ku ko ci am yaa ko tey. Li tax duñ mën a rëcc mooy loolu. Lu tax duñ mën a rëcc? Parce que nuñ koy waxeeti, xaw ma lan volontaire, nuñ koy waxeeti, kon transmission volontaire bi ñoo ko tayaatoo. Ni Pierre Robert mer ci France, Pape Cheikh mooy Pierre Robert um Sénégal. Loolu mooy wax ji, maanaam ñii dañu ñëwoon pour détruire askan wi sous complicité nag ci yenn nguur yi fi newoon. Parce que président de la république nag yaa waat ci kanamu askan wi ne di nga wattu, maanaam d'observer comme de faire observer. Li tax may wax loolu, je pèse bien mes mots. Boo waatee ne d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois, de ne ménager aucun effort pour l'intégrité du territoire, lan ngay fegal askan wi? Terroriste waru fee dugg, mais jàngoro corona waru fi dugg, mais Ebola waru fi dugg, mais sida tamit waru fi tasaaroo. Soo mënee freiner affaire bi, freiner woo ko, yow la. Résultat bi Ablaye Wade amoon ba mu dem ba wàcc, su yéegee Macky Sall la. Loolu c'est de l'haute trahison. Maa ngi interpellé député yëpp ñu xool nu ñuy statuer ci loolu, parce que lii nii ñuy wax ni bombe sanitaire la. Bu feebar bi yàq yokkoo fii, buñ ci jógoon nii, état bi jógee ci nii di ko faj, Bassirou Diomaye, bu ko Macky Sall defoon tey mbir mi du toll nii. Tey ni ñu yàq ci ay xale duñ ko yàq. Lii simple dénonciation la. Benn médecin boo xam ne moo doon suivre plombier bi la, xaw ma l'électricien, gis ne waa ji day def li ñuy wax vagabondage, loolu lañ koy wax. Kooku boo koy traité da nga am pour woo ndayam ak baayam wax ko ko, bu dee am nañ ko, wala bu amee soxna wala jëkkër nga wax ko ko. Su dul loolu, bu la wóoree ne loolu saafarawut, da ngay dem dénoncer ko police wala gendarmerie. Buñ ko dénoncé gendarmerie, lu xew? Gendarme boobu bi ko kilifaam yégee, est-ce que teg na ci conc? Bi mu demee ba ci Bamba Cissé, lu ñu wax? Na yoon def liggéeyam. Bi mu yégee ci premier ministre, lu mu wax? Na continuer. Président de la république noonu. Kon lii bu fi yaatoo, Macky Sall la.
Bu sida yaaka yaatoo Sénégal, ni mu fekkee taux de chômage bi 10.2 yóbbu ko 23, noonu la fekk taux wu sida bi mu nekk ay 0,1 mu yokk ko. Xamaguñu ñan ak ñan ak ñan ñoo ko am, mais bu yokkoo c'est Macky Sall.
Mais as regard société bi ak as.
Am lu gis nga, jàngale du jàngale joxe xam-xam. Nit ñi nañuy concentré wu ci yar bi. Sëñ Touba bi muy dem géej bàyyee maam Thierno njaboot gi, daf ne ko na nga leen jàngal, na nga leen yar. Su demee ba benn man cee ñàkk na doon xam-xam bi, waaye yar bi na am. Moo tax sëñ Fallou ne lan saa baay Thierno jàngal nañu ne bañu ne ar, yee nañu ba ne jar, waaye yar nañu bañ ne nër. Nañuy yar njaboot gi, andiwaat initiation lël, parce que loolu da nga daan mel nenn ñi. Buñ la daan yóbbu lël, boo doonee ko suus siis, dañ ko daan signaler ki yor lël bi. Boo doonee koo xam ne dañuy njort lu mel nii, dañ koy signaler ki yor lël bi. Soo doonee ku bëri mbañ, dañ ko koy signaler. Ñooñu dañ ko daan dindi ba mu jeex tàkk. Seexu tarbiya yi tamit, yooyu dañ ko daan def ci nit ñi, dindi jikko yu bon yi ba mu jeex tàkk. Affaire yi du neex baat wala mën a jàng xasida wala mën a sañse wala rafet mbasin. Da nga war a defar sa xol ba pare. Loolu mooy li nga xam ne moom moo am. Nit ñi bu dara bëttati seen kii, kenn gënu la. Sa chemise bii nga sol ak sa pantalon bi nekk ci la la sëñ bi di war a nekk, nga ne ca, yaa gën fuuf ka nga xam ne sax sëtu sëñ bi la di soli grand mbubu te nekkul ci la mu war a ne. Bu leen fi am complexe kenn. Bamba ñëpp la demaloon géej te lu baax la digle. Loolu mooy yoon.
Merci beaucoup.
Voilà, jaajëf.
Message bi am na solo. Donc ñu doon seq ak waxtaan bu gàtt nga xamante ni moom mooy Saa Wolof. Ñu daje fi nga xamante ni moom mooy tribunal bu fi nga xamante ni moom mooy bu Guédiawaye.
Il faut nga am benn.